Ci 29e jouram ci safar la yonent bi génn gunge benn néew. Bañ ko dencee ba muy ñibbisi, boppam commencé metti. Mu yegsi ci kër gi ne Aïcha: yow de yaa doon jàmbat bopp fan yi yëpp, waaye man mii nag la sama bopp di metti tey. Aïcha nee na bi ma bëggee teg sama loxo ci boppu yonent bi pour xool tàngoor wi, sama loxo ci kaala gi la yem, kaala gi tàng ba mel ni ay xal. Léegi nag feebar bi commencé di yokk. Kon ci fan bu jëkk ci weeru gàmmu, ñu koy wax rabiul awwal, fanu ñaareel, fanu ñetteel, fanu ñeenteel ci weeru gàmmu, lépp yonent baa ngeeg feebar bi. Bi mu demee ndeysaan ba li ko fi dese ci àdduna doon juróomi fan, juróomi fan avant muy génn àdduna, yonent bi daane sotti leen ma ndox ndax sama yaram wi xaw a fiix, ndax dama soxla julit ñi. Boobu julit ñi ñu ngi déyante naan mbaadu yonent bi daa nar a génn àdduna bàyyi ñu fi. Wax jooju yegsi ci moom, mu soxla dalal leen. Ñu sotti ko ndox ndeysaan ba yaram wi xaw a sedd, mu génn kaalawu takk bopp bi ba mu dëgër. Ali ibnu Abi Talib ak Al-Fadl Ibnu Abbas ñoo ko lëng, tànk yi di watatu ci suuf, muy dox di dem ci jàkka ja. Ba mu yeggee mu ne leen: yaa ayyuhan naas, balagani annakum taxaafuuna alayya al mawt. Dégg naa ne da ngeen di ragal ma dee bàyyi leen. Moo ne man de tàgge naa leen sama bopp, te Yàlla itam tàgge na ma leen bu yàgg. Yàlla xamal na leen ci alquran ne amul benn yonent bu fi mosa sax dëkk fi abadan. Li ma bëgg ngeen xam ko mooy man damay dee, xaw ma kañ la, waaye yàgg-yàgg dinaa dee. Te yéen ñii di ma jooyit di ngeen ma fekk si. Xam ngeen lan la, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ak rafetoo seen biir ak dund dund bu rafet. Te ngeen bàyyi xel waa Lansaar, mooy waa Madina ñi nga xam ne bi ñu waa Màkka dàqee, ñoom ñoo ñu fat, ñoom ñoo ñu dalal. Na ngeen bàyyi xel ci ñoom te séq ak ñoom jàmm. Bu ñu leen tooñee na ngeen leen muñal, te xam ne ba mu mettee kenn fatu leen ku dul ñoom. Na ngeen leen yërëm te muñal leen te ànd ak ñoom ànd bu rafet. Ci jataay boobu ci la yonent bi wootee ne man nit laa, damay juum, nit laa, damay tooñ, te bëgguma dajeek Yàlla fekk maa ngeeg àqu kenn. Yéen samay saxaaba, kaay leen, képp koo xam ne mos naa laa dóor, wala ma mos laa wax lu la naqari, wala ma mos laa tooñ, na nga ñëw nga fayu balaa ñuy àgg yowmal qiyaam ngay laaj say àq, ndax bëgguma dajeek kenn fekk maa ngeeg ay àqam. Ca ëllëg sa muy bésu alxemes, feebar bi daa di yokku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a génn waat julli ji, waaye mënul dem. Mu ne waa sottiwaat leen ma ndox ndax ma tane. Ñu sottil ko ndox, mu jóg daa di daanu xëm. Ximmaliku ne sottiwaat leen ma ndox ndax ma dem julli ji. Ñu sottiwaat ko ndox, mu xaw a ximmaliku, daa di jóg daanuwaat xëm ba muy ñetti yoon. Mu ne woowal leen ma Abu Bakar.
Mu jiiteel ma jullit ñi. Abubakar daa di julli. Bi mu demee nag ba ñaari fan dese ko ci àdduna, kon muy dimanche wala boog samedi, dimanche altine mu war a génn àdduna, yonent bi dafa yëg ci boppam ak tan, yëg ci boppam ab woyof. Li ñu naan feebar bu naree rey nit ñaare, bu demee ba dara desul lu dul dee, day mel ni dafa yëg tan. Ci samedi boobu yonent bi xaw a yëg tan sallallahu alayhi wa sallam, daa di génn, ñu lëng ko, ay tànkam di watatu, di rëdd ñaari rëdd ci suuf, muy dem jàkka ja. Bi ko Abubakar séenee, fekk mu ngi waaj a jiite, dafa deltu gannaaw. Yonent bi xawatul mën a wax, mu ne ko taxawal sa place te nga xaar ma. Bi yonent bi ñëwee keroog mënul julli taxaw, daa julli toog, mënul yëkkati ay kàbbaram. Abubakar moo ko tiim, yonent bi di julli di kàbbar, Abubakar di ko jottalil. Abubakar di roy yonent bi, nit ñi di roy ci Abubakar. Julli boobu kat mooy julli mbooloo bi yonent bi mujjee julli. Nga gis ci xërëm dem ba mënatoo dox, ñu lay lëng, say tànk di watatu ci suuf, ngay ñëw di jiite ci sa njaboot, di jiite ci sa mbooloo. Bésu altine bi yonent bi naree génn àdduna, bi jullit ñuy julli fajar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ñori ridoom jàkkaarloog jullit ñi, mel ni kuy xool ak ñoom, ku leen di xool xoolu tàggatoo. Saxaaba bi nettali lii nee na keroog laa mujjee gis xarkanamu yonent bi, waaye boo ko gisee mu ngi mel ni feuille or, mu ngi mel ni feuille or nga gis ba ma gisee xarkanamu yonent bi. Mu jàkkaarloog jullit ñi keroog, jullit ñi nee nañ xamuñu lu ñuy julli, ndax ni yonent bi jàkkaarloog ñun muuñ, dañoo gëm ne tane na, ba yàkkamti nañ julli bi pare ba ñu dem ndokkeeli ko. Ndeke la ko taxa muuñ mooy julli bu rafet bi mu gis saxaaba yi di ko julli, xelam dal ci njabootam ci ginnaawam, looloo ko taxa muuñ sallallahu alayhi wa sallam. Mu daa di delloo rido bi. Daanaka yàggul dara mu daa di woolu Fatima. Keroog mu déy ko ne ko damaa nar a génn àdduna. Fatima jooy, mu woowaat ko mu ñëw, mu ne ko su ma génnee àdduna balaa yàgg sama njaboot yow yaa ma ciy jëkk a fekki. Fatima kontaan reetaan ci loolu, ndax ni ko yonent bi ne yaa ma ciy jëkk a fekki, mu xam ne kon àjjana lay fekk, la nar a fekk yonent bi, kon moom dina dem àjjana. Mu daa di ree. Yonent bi daa di woolu Asan ak Useynu, ñaari sëtam yooyu, mu daa di leen fóon, daa di woo ay soxnaam, waar leen, fàttali leen. Aha, sukuraat bi nag daa di commencé. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi na mënatu la toog. Aïcha nee na ma wéer ko sama kaw dënn di jàng ay qul huwa ak falaxeeg naasi yi ma daan gis bu yonent bi feebaraan di ko jàngal boppam, ma di ko ko jàngal, di ko ko raayal. Yonent bi li muy wax ci tolluwaay boobu mooy laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, inna lil mawti sakaraat.
Laa ilaha illa Allah, inna lil mawti sakarat. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ma ngay tudd Yàlla di wax ne yëg leen ne nit ñi sukuraat a ngi seen kanam te lu metti la. Waajal leen sukuraat, sukuraat lu metti la. Loolu lay wax, boole koog nag di dénkaane. Ndénkaane yonent bi kat mooy assalaa wa ma malakat aymaanukum. Si yéen sama xeet, maa ngi leen di dénk julli. Fonkal leen ma julli te ngeen bàyyi xel ci seen njaboot. Fonkal leen ma julli te ngeen bàyyi xel ci seen njaboot. Fonkal leen ma julli te ngeen bàyyi xel ci seen njaboot. Fonkal leen ma julli te ngeen bàyyi xel ci seen njaboot. Baat bi di gën a wàcc, baat bi di gën a wàcc, baat bi di gën a wàcc. Ba Aïsa nee na li ma mujjee dégg ci moom mooy allahuma rafiq al a'la. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dëkkal ma ci àjjana ya gën a kawe ci àjjana yi, loolu rek laa lay ñaan. Aïsa nee na baat boobu laa mos a mujjee dégg ci moom. Moo tax da doon wax ne yonent bi ci sama biir néeg la génnee àdduna, ci fan woo xam ne maa ci waroon a aye, waaye ci kaw sama dënn la génnee àdduna. Aïsa da daan wax loolu, waaye ci biir néeg soxna Aïsa lañ ko rob, ndax ab yonent kenn du ko déplacé, fu mu génnee àdduna foofa lañ koy denc. Mu ngi génn àdduna ci bisu altine bi yoor yoor bi tàngee, am ñu ne ci zawal. Ñu ngi ko jullee, ñu ngi ko denc bisu ci àllarba ja.